Bàyyi kay di waxtaan wala de.
Ëpp na ko bàyyi.
Ahmadullah subhanahu wa taala alxaa'il fi kitaabil aziz: yaa ayyuha nnaas qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Haadihi al-aaya jama'at bayna ash-shari'ati wa tariiqi wal haqiiqa kama qaala Mawlana Cheikh Ibrahim. Al-Qur'aan jaa'a maw'izatun min rabbikum shari'a wa shifaa'un lima fi sudur hudan tariiqa wa rahmatun lil mu'minina haqiiqa. Qul bi fadlillahi islaam wa bi rahmatihi al-Qur'aan fa bi zaalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajma'uun. Falyafrahu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi fadlillahi allazi huwa al-islaam wa rahmatuhu allati hiya al-Qur'aan. Yafrahu bi zaalika allazi min indillahi tabaaraka wa taala huwa xayrun mimmaa jama'u min al-a'maali wal aqwaal. Annaasu fi ni'am ala aqsaam, minhum man yafrahu bi ni'ma li annaha malaa'imatun li shahwaatihi wa hawa nafsihi, wa minhum man yafrahu bi ni'ma li saduriha min Allahi tabaaraka wa taala, wa minhum man yafrahu billahi bi qat'i nasri an ni'ma. Banu Israil zikruhum Allah tabaaraka wa taala uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikruhum bi ni'ma wa zalika maqaamuhum laa yafrahuna illa bi ni'ma, laa yajiduna al-farq bil manhami. Wa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Yafrahuna bi kawni ni'ma saadiratun min Allahi tabaraka wa taala farihu bi zalik, wa xawaas al xawaas yafrahuna billahi faqat. Qulillahu summa zarhum fi xawdihim yal'abuun. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin alfatih lima uxlika min zuuril akwaan bila sakin fa innaha kaanat muxlaqatan fi hijaabil butuun wa zuuratul xadam ila wa suuratul xadam wa futtihat maqaaliquha bi sababi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam wa xarajat min suuratil adam ila suuratil wujud wa min hijaabiyatil butuun ila nafsiha fi xaalimi shuhur is lawlaa huwa maa xalaqa llaahu mawjudun wala axrajahu min alxadami ila alwujud. Wal xaatimi lima sabaqa min annubuwati wa risala li annaha xatamaha wa axlaqa baabaha sallallahu alayhi wa sallam fala manmahu fi hayli xayrihi. Wa kadalika alxaatimi lima sabaqa min suuri tajliyaati ilahiya allati tajalla alxaq subhanahu wa taala bi suuriha fi xaalimi shuhur li annahu sallallahu alayhi wa sallam awwal mawjud awjadahu llaahu tabaraka wa taala fi lxaalam min hijaabil butuun wa suuratul amal rabbaani summa ma sala yabsutu suura alaalam ba'daha fi suhuri ajnaasiha bi tartib alxaa'im ala almasii'ati rabbaaniya jinsan baxda jinsin ila an kaana axiru ma tajalla bihi subhanahu wa taala fi xaalami shuhur assuratu al adamiyatu ala suratihi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Kama qaala Cheikh Ibrahim fi matihi fa ahlan bi sahri qad ataa bil muqassasi Muhammadin Abdullahi siril mumahhasi laqad jaala qabla al kawni fi lxaybi waxdahu bi xasin wa tasrifin wa siril muxassasi tasattara fi l albaasi falkawnu kulluhu mazaahiru albaasi li haasal muxassasi tatawwara fi adwaari iskaana waxdahu tanakara an ayni basiri mufahis. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban summa marhaban mata jaana al maxsuusu sirri wa muxlis. Wa baadu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte di xaal yu neex yoo xam ne ruux yi namoon nañ ko, xol yi namoon nañ ko. Dëgg macha Allah, sant Yàlla ni ñu ko ubbee ci alquran jooju di waxu Cheikh Ibrahima nga xam ne moom moo gën a dégg alquran bi Yàlla bind. Yaa ayyuhan naas, ee yéen moom, qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum, dikkal na leen waaraate bay ko ci seen borom mooy alquran, waaye jëmmi waaraate mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa shifaa'un limaa fi suduur muy alquran, waaye jëmm yooyu mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa hudan wa rahmatun lil mu'minin muy alquran, waaye jëmmi njub yërmande, jëmmi yërmande mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax su ñëwu doon dëgg-dëgg alquran du ñëw, su ñëwu doon du am lu ñuy màggal, Su ñëwutoon kenn du am bay am looy màggal wala am looy bëgg. Waaye mu ne ay ji fa boole shariha ak tariqa ak xaqiqa. Xam na ñiy inkaar tariqa ak xaqiqa moom jarul ñuy jël di tafsir Baay bi pour di ko xool. Mu ne Alquran dafa ñëw, jaa maw'izatun min rabbikum, mu ne shariha la, wa shifaa'un limaa fi sudur wa hudan, mu ne tariqa la, wa rahmatun lil mu'minin, mu ne xaqiqa. Xoolal ni ko Cheikh Ibrahima indi. Xam ne kon jam'a shariati ma'a tariqati ilal xaqiqati xorul shaqati. Bu dee fekk ñu ngi firi Alquran nu ko xaamile firee dëgg-dëgg, kon éegaguñ ba xam niveau bu bàyyi di jàngale ci Alquran, ñu xam dëgg-dëgg Alquran jooju mooy kan. Kan mooy Alquran? Bàyyi na ne Alquran maxnaa la, waaye jëmm ji nag mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu Alquran di digle mu ngi ci yonent Yàlla Muhammad, lépp lu Alquran di tere nekkul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi mu ne nañu bëggee loolu, xeetu Muhammad nañu bëggee ngëneelal Yàlla ak yërmande Yàlla. Ngëneelal Yàlla muy islam, yërmande Yàlla mooy Alquran. Yàlla wax na yonent bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, sa borom dana la jox ba nga gërëm, ba nga gërëm. Alam yajidka, xanaa fekk mën nga nekk benn jirim, fa awa mu tàpp. Ñeneen ñi di ko firi ne fa awa ci ron bàyyi taxam, waaye ñun xam nañ ne jirim boobu dëgg-dëgg xaqiqatan mooy xaqiqatu Muhammad. Xaqiqa boobu nga xam ne amul bàyyi, su ma sër bi ñëwee dina am bàyyi, waaye bàyyi ji day dee. Bu ñu ne jirim mooy ko amul bàyyi, ma ne am na bàyyi, bàyyi ji dafa dee, fekk mu nekk xale. Xaqiqa bële amul bàyyi. Moo tax bu ñëwee ñu ne yonent bi bàyyam dafa dee bala muy juddu, parce que xaqiqa bële moom lay def. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan ci aalamul asbaab fa hadaa wa wajadaka aa'ilan ci aalamul aaxirati fa aghnaa. Ñu ne wa wajadaka daallan fa hadaa mooy mu fekk la nga réeree lislaam, xamuloo lislaam, ma jox la lislaam. Yonent bi mooy jëmmi islaam, yonent bi mooy jëmmi islaam. Kon wa wajadaka daallan ci aalamul asbaab la, parce que ci aalamul arwaax Yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum, ruu yëpp noonu nañ balaa, waaye ci aalamul asbaab bi nag fa la problème bi amee. Maa taxaarafa minhaa ixtalaf, maa tanakara minhaa. Mu fekk la nag ci xilaaf nga ñàkk, ñàkk. Moo tax boo ñëwee ci xilaaf da ngay ñàkk, pour nga egg ci Yàlla da ngay ñàkk. Moo tax bàyyi ba mu ñëwee yonent ne Yàlla ko yónni, Cheikh Tidiane yonent bi ko jox tariqa, bàyyi moom waxul loolu. Moom dafa wax ne man xad ahbabtuhu hatta arani wala innani qabla al baraya
إنني قبل البرايا حبه
الجنانية.
وهو أكلي وشرابي
وهو ديني وجناني.
Jërëjëf. Wajadaka aa'ilan fa aghnaa, ñu ne fekk na ko mu ñàkk, mu koomal ko, moo xam imaan la, moo xam doylu la, wala soxna Xadija bu mu ko joxoon, waaye dëgg-dëgg fekk nañ xilaafa ñàkk ba amul, ba boo àndee xilaafa da ngay ñàkk. Iza qulta ma aznabtu qaala mujibuka wujuduka sami. Sa ànd rek bàkkaar la, boo demee sa bàkk sa wujud boobu rek fa aghnaa. Man wajada laaha wajada kulli shay. Buñ la joxee li yëpp nag fa amal yatiima falaa taqhar. Ñu ne jirim bu ñëw di laaj, muy jirim bële bu ko not de. Boo jeexalee gaa yi foofu, bul not kii, jeexalal gaa yi foofu. Parce que boo jeexalul gaa yi foofu rek, ndax bàyyi nañ si dara amul Yàlla rek, da ngay bokk ci wa yaqtuluuna nabiyyiina bi xayri haqq. Falaa taqhar. Wa amma saa'ila, kii laaj nii di wilaaya, fa jaala fi talabi ahlillahi haadatu kulli aabidin awaahu. Falaa tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika nag fa haddis. Waaye mu ne xéwal gën rëy nekk xalif Yàlla ci mbindeef. Kon xoolal rek, wadduhaa wal layli rek izaa sajaa. Ak nu ko gaa yi di firee, mais foofu la xaarifiin yi war a continuer xam dëgg-dëgg bàyyi fan la xeeb naan raqiitu sural irfaani jubtu mafawisa ilal xadratil hulya walil faydi xaabisa.
رقيت سر العرفان جبت المفاوز إلى الحضرة العليا للفيض عاوسة بحب رسول الله أحمد سيدي وسرت إلى المحبوب نلت جوائزا.
Jërëjëf.
Cheikh Ibrahima mu ne si nit ñi ay xaaj lañ ci xewal, nit ñi ay maanaam xewal gi ñuy bëggee ay xaaj lañ si. Am na koo xam ne ci xewal lay bëgg, ndax mooy feesal bànneexam ak bëgg-bëggam yeeg yooyu. Xaalis bi bëri na, étage yi bëri na, oto bi bëri na, mu bëgg ci loolu. Waaye am na ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg ci xewal gi bàyyi ko ci Yàlla ñëw si ñoom, ñëw gum ñëw si yow ñoo la ñuy bëgg. Waaye am na ñoo xam ne mu ne Yàlla rek ci la ñuy bëgg. Mu ne banu Israël Yàlla daf leen tudd ci xewal, ndax loolu mooy seen maqaam. Ñoom duñ bëgg si kuy joxe xewal, waaye ci xewal la ñuy bëgg. Uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Mu ne waaye banu waaye xeetu yonent Yàlla moom qul bi fadlillaahi lañ la wax, wa bi rahmatihi fa bi zaalika falyafrahu. Waaye xawaas la xawaas ñoom qulillaahu summa zarhum fi xawdihim yal'abuun. Mu ne ñooñu ñoom Yàlla rek la ñuy bëgg. Te ñooñu dëgg-dëgg fekk ñëwuloo ci Cheikh Ibrahima pour nga mën a xam dëgg-dëgg nan ngay bëggee Yàlla kese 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 kese, dëgg-dëgg doo ko xam. Seen waxtaan yëpp, seen tëbb yëpp, seen xaal yëpp, seen yëg-yëg yëpp, seen bëgg-bëgg yëpp ci xadara Yàlla. Di julli seen ba nga xam ne Cheikh Tidiane moom moo ko ràbb ràbb boobu, moom mooy ko xam ne moo ubbi li tëju woon ci melokaanu akwaan yi. Ndax melokaan yëpp Cheikh Tidiane mu ne dañ leen tëjoon ci hijaabu bu toon ak meloom ñàkk. Yonent bi nag moo ko ubbi ba mu ne tëll la wujjoo di commencé am, wujjudu arwa am, wujjudu ashba am, wujjudu akarat am, lépp am. Mooy yaa ayyuhan naasu inna xalaqa inna ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida. Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida. Keroog wax naa ma ne nafsul waahida boobu mooy xaqiqatul muhammadi, xaqiqatan boo ko indee ci Adama baax na, waaye yow igaatal li tax nga àndoon ak Cheikh Ibrahim, nafsu waahida boobu dëgg-dëgg mooy xaqiqatul muhammad. Ndax nuuruhu awwalu wujudil wujud fa huwa aslul usuli wal anjali. Bu yonent amuloon dara du am, te lépp lu ñuy am ñu ngi ko amalee yonent bi. Laa wujudi ila ayni wujudihi la bàyyi wax. Haysu la zaman wala ixtibaar wala kawn wala kiyaan ila bi sirri kamalihi wa jamalihi wa jalalihi. Kon nag comme bu amuloon dara du am, dëgg-dëgg mooy yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida, hiya xaqiqatan al xaqiqatu muhammad. Wa xalaqa minha zawjaha, peer ba ñëw. Wa bassa minhumaa rijaalan kasiir dawru si ba wa nisaan dawru si. Wattaqullaha cakla allazi tasaaluna bihi wal arham. Fa xarajat min suratil hadam ila suratil wujud. Cheikh Tidiane mu ne ñu génne nag ci meloog ñàkk dem ci meloog am. Wa min hijaabitil butoon ila nafsiha. Mu ne génne nañ ci kiray butoon ba, ñu ngi jëm ci nafsu boobu ngay xam ne mooy xaqiqatu Muhammad. Donc islawlaahu bu nekk doon yow yonent Yàlla Muhammad, ma awjadallahu mawjud, Yàlla dama benn mbindeef. Wala axrajuhu min al hadami ila al wujud, du kenn génne kenn si ñàkk yóbbu leen ci am. Kon ki tax nga am, nan nga war a def am, nan nga ko war a màggalee, lan nga ko war a teralee. Ndem ku la jox am amu zahir rek pour nga am rek, jamono bu ne nga koy tagg, moo baax, moo def nii, moo def nii, moo def nii. Waaye ki tax nga am ba mën a am teraanga dëgg-dëgg kooku mooy Yàlla. Cheikh Tidiane mu ne wal xaatim lima sabaqa min an-nubuwwati wa risala li annaha xatamaha wa axlaqa baabaha. Moo mottali nubuwa ak risala, moo ko kaste, moo tëj buntu ba kenn xamatul ko. Ñu ne ko foofu rek la, mu ne déedéet. Alxaatim lima sabaqa min suurati jilaati ilaahi allati tajalla al-haqq subhanahu wa taala bi shuri. Moom moo kaste tëjjiliyaat bi Yàlla doon def tëjjili ci melom booba. Yéen di moo kaste ki wax na ko léegi, xaatim lima sabaqa azala fatih lima uxliqa abadan. Parce que foofu Yàlla moo doon def tëjjili, waaye ba ñëwee ba ci ëbët laaxaru mooy def tëjjili, moo def tëjjili de. Xoolal ni mu kaste ni ko Cheikh Tidiane jàngale fi aalami shuhud. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu awwalu wujudi wujud fi aalami, ci xalam bi. Ñu ne ko fan la bàyyi ko? Mu ne min hijaabil butuun, mu ngi bàyyi ko ci kiiraay bu nëbbu ga. Wa suratul xamaar rabbaani ak meloo jëmmi tax jiw rabbaani yëpp. Gannaaw bu mu ko amalee nag, maa sala yatutu suural xaalam, mu ne dañu nag di tàllal melokaanu xaalam bi.
Min suhuriya tukkee ci feeñu yonent Yàlla Muhammad. Xoolal loolu rek. Li ajnaasi li zoori ajnaasi pour feeñal ay xeet ay xeet ci xawsa yaroba fat kuli fat faraw ak lépp, waaye mu feeñalaat xeetu nubuwatu, feeñal xeetu wilaayatu, feeñal xeetu xilaafa bi tartib alxaim ala mashiati rabbaniya, jinsan ba'da jinsin, xeet gannaaw xeet, xeet gannaaw xeet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xeet bu gën ci xeet yi mooy sama xayrul quruna xarni, maas gi gën ci maas gi mooy sama maas gi man yonent bi. Gaa yi ñu ne xarnu mooy par 100 ans, noonu la, noonu la. Léegi nag mooy toppaat ban su ma yëlu noonu, su ma yëlu noonu, noonu la. Ah kon de ñun xam naa ne ñun des nañ gannaaw de. Waaw, waaw, su ma la suñu yëlu mooy ñu si topp, ñu si toppaat, ñu méngoog ñooñu, méngoog ñooñu. Dama bëgg jàngale bu fekkee noonu rek la gënantee, kon ñun dañuy ñàkk sens. Xarnu bu gën mooy xarnu nubuwa, xarnu ba ca méng mooy xarnu wilaaya, xarnu ba ca toppaat mooy xarnu xilaaf.
Dëgg la ba.
Bu fekkee par 100 ans la, kon ñun dañuy perte te ñun duñ perte. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na sama xeet ñuy jotee sax ñu ngi mel ni yéen saxaaba yi wala ñu gën leen. Attention, Cheikh Ibrahim, xarnu bu gën ñu ne par mooy par cent, par 100 at. Kon bàyyi ñun rang bi danañuy sëri ci yonent bi de. Ah kon rang bi danañuy sëri ci yonent bi, te bàyyi ànd nañu moom ba mu benn la ñu ak rasulullahi, benn la ñu rasulullahi. Basil xere ni waxoon na Omar na ko gisoo si yonent bi lu takk der, te ñun gis nañ xaqiqa ba. Loolu mooy sens nga xam ki nga àndal mooy kan. Rasulullahi rasulun min al mawla lam yakun. Bàyyi moo bëgg rasulullahi ba tàggu ko na boobu aadama amul. Du noonu la. Rasulun min allah ak laqad jaakum rasulun
Min anfusikum.
min anfusikum. Loolu mooy ñaari yoon. Bii mooy dawru xaqiqa ba, bii mooy dawru mazhabu zahir bi, bii mooy nekk majaas bi nag. Waaye bële minallaahi la moo tax. Xam nga minallaahi bàyyi na kitaabul minallaahi, rasulul minallaahi, bàyyi na kitaabul minallaahi. Waaye kan mooy rasulullah? Inna allaaha binnaasi, yonent bi bil mu'minina rahim. Xool nu ko Yàlla di niroole ak moom. Inna allaaha binnaasi la raufun, yonent bi bil mu'minina rauf rahim. Ah moo tax fokk ñu xam dëgg-dëgg li Baye wax ne bu ñu xamoon dëgg-dëgg yoon ci Yàlla Muhammad dañ ko màggal teral ko. Muhammad daal mooy leeru Yàlla gi. Fi dugg na si suru akbar fu jaxasoo jaxasoo ngi lëj pour lijjanti man ba si rukk bu nekk lay dugg. Baye daf ñu seedeel foofa Yàlla mos da amal ku dul yonent Yàlla Muhammad, mos da yónni ku dul Muhammad, mos da yónni kenn ci Quraysh. Wa Muhammadu ma salaa, yonent bi mos da julli, wala sama mos da xool, mos da xaj, mos da jihaad, mos da takk jabar, mos da am doom, mos da am baay, mos da am yaay. Foofu lañ loolu lañ toppee baay, mais duhul rek kii mooy maamam, kii mooy maamam, kii mooy maamam, kii mooy maamam, kii mooy maamam. Yonent boobu bàyyi di ñu jës bu noonu di ñu fa jàpp. Léegi nag kan moo doon julli naan julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli? Kan moo ñu wax alxajju huwa Arafa, alxajju Arafa? Kan moo wax alxaj mooy Arafa? Kan la ku dox Safa ak Marwa ñu koy topp ndoor? Kan moo julli ñu topp ndoor ko? Ku xoor ñu topp ndoor ko? Moo tax bu keroog ma ne ñun yonent lañu am ak problème, mu ñu problème Yàlla moom moo am ak problème Yàlla, waaye ñun moom lañu am ak problème. Damay waxtaan keroog ma ne waa ji na ko dëgg-dëgg ñun mosuñu dégg Yàlla mu jàng alxuraan, mosuñu dégg Jibril mu jàng alxuraan, ñun yonent lañu dégg mu jàng alxuraan. Ah man de mën naa am ñu ne si Jibril la ko déggee rek wala Yàllaa ko koy jàngal rek, loolu moom digganteem ak xadara boobu, waaye ñun moom ci Rasulullah lañ dégg alxuraan wala déet.
Moo tax def naa fi benn isaara fala uqsimu bi mawaaqi'i nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuuna lu soppaat
إنه القرآن الكريم في كتاب مكنون.
Quraanul karim. Yàlla nag gëñaan na beneen gëñ nag fala uqsimu bi ma tubsiruun wa ma la innahu rasulun. Day tax ma ne alxuraan waxu yonent la.
إنه لقول رسول.
Yàlla mu ne maa ngi gëñ ci lu ngeen di gis ak lu ngeen mënta gis ci ay mbindaafoon. Xaarifi nii moom lu ñuy gis mooy xaalamul asba, liñ gisul mooy xaalamul arwa. Innahu alquran la qawlu rasulul karim. Waxu yonent bu tedd la. Innahu la quranul karim, innahu la qawlu rasulul karim, innahu la qawlu, innahu la quranul karim, innahu la qawlu rasulul karim. Gars yi nag pour ñoom ñu attan ko mooy alquran waxu yàlla la ju wax wàccee ko ci yoon ci Yàlla Muhammad, ñoom noonu lañ ko firi pour ñoom ñu mën a dem. Pour ñoom ñu mën a dem. Innahu alquran daal la qawlu rasulul karim, waxu yonent bu tedd la boo xam ne yàllaa ko wàccee ci yoon ci Yàlla Muhammad. Kon nag ñun alquran ci yoon ci Yàlla Muhammad lañ ko déggee. Ba tax ma ne sànq ba may waxtaan ak si biir ma ne booy settantal alquran da ngay dem parce que ma ne est-ce que am na yoo xam ne est-ce que yàllaa ko wax? Non, da nga naan am na ku doon wax, am na ku doon wax lii. Fatiha bi ñu jullee rek, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din, lu safaat yàlla kan lay wax iyyaka na'budu? Yàlla Fatiha rek, yàlla kan lay wax iyyaka na'budu? Lu tax qul iyyaka na'budu? Kan la yàlla di wax? Déglu rek, kan dafa mel ni am na ko naan ko yàlla yow la ñuy jaamu. Seetantal moo tax yàlla du ngeen seetantal alquran kanam wala seen xol yi dañ koo kànnaaree ba mën leen a dégg wax ji. Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna wa lahum aazaanun laa yasma'uuna ulaa'ika kal bal hum adall. Kan mooy wax iyyaaka na'budu, yow la ñuy jaamu, wa iyyaaka kan mooy wax naan yow la ñuy dimbali ko? Te ñu ne Faatiha waxu yàlla la. Xanaa yàlla kan lay wax yow la ñuy dimbali ko? Ihdina siraatal jubal ni kan yàlla kan lay wax naan jubal ni si naan ko siraatal lazina yoon nga xam ne an'amta alayhim xéwalal nga ko gaay. Yàlla kan lay expliqué? Kan la yàlla di expliqué wala kan mooy expliqué yàlla? Kan la yàlla di expliqué wala kan mooy expliqué yàlla? Rasulun min al kansil xaddim man naaluhu taxayyara fihi xaatirun mutaraddid.
Allahu akbar.
Fatiha rek dafa doy waar. Kuy julli rek war nga ñëw ci bàyyi mu wax la luy Fatiha kitab. Parce que lu tax bu gisee ñu jàng Fatiha ci julli bi, yàlla dafa bëgg nga bàyyi xel ci Fatiha bi, mu naan la bàyyi xel ci alquran bi. Kan mooy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Moo tax bàyyi na ko boolatuhu maqrutun bi siyaar basirun nasirun xaasidun xayr. Oh, bàyyi moo rafet nu muy tagg yonent bi saa Fatiha rek. Moo tax ku jàngul Fatiha sa julli du baax. Waaye ji nga rubba xaari'ul Quran wal Quran yàlla kon bi ne bëri na ku jàng alquran, alquran lay rëbb parce que yaa ngi tuumal yàlla. Dafa doy waar de. Waaye kan moo mën dàq innahu la qawlu rasulun karim? Yàlla ko wax de, bu ma kenn tuumal nag. Gars yi nag tam ñu leen bàyyi gaaw bàyyi bu ngeen ñemee rek dem leen ci yàlla na ko yaa wax ne alquran waxu yonent la wala bi qawli shaa'ir xalilan du waxu woykat de. Gis nga yow xaari bu déglu xalilan, gis nga ñu niiw maa tuub na ñooy gëm ne wax ji waxu yonent.
Allahu akbar.
Ñu néew ñoo mën a gëm ne wax ji waxu yonent la. Wala bi xawli xalilan du waxu bu xaabe de. Gis nga ñu néew ñoo mën a fàttaliku wax jii ne kee kii moo ko waxoon démb mooy ñëwaat. Aarif yi nii laay waxal. Dama bëgg ngeen uti Cheikh Ibrahima, xam ne bàyyi du ay asaar, du ay léeb. Bàyyi mahrifatan la, shawqiyatan la, sohodiyatan la, xiyaaniyatan la. Bàyyi dafa ñëw ànd ak gars yi ci wax ji, ne leen nag yéen toog leen ci wax ji. Yonent bi de tegoon na fi wax ji, war ak buraax dem uy ji jëmm ja, man tim kaay leen ma yóbbu leen si jëmm ja. Jàng leen wax ji ba pare, su ngeen paree ngeen ñëw ma yóbbu leen si jëmmi ki wax wax ji. Loolu la ñuy soxla ci ba tax keroog ma ne waa ji alquran wax xam nga mu bàyyi rek moom day léegi Day léeg day yëg ca kaw. Dafa ñoo toog di xoole nag. Ma ne waa ji ñu waxtaan parce que xam nga alxuraan waxu yonent mu ne ah. Ma ne ko dama lay jox misaal pour seetantal rek, maanaam alxuraan fokk ñu seetal ko. Ma ne ko xoolal dafa mel ni Barham bu muy firi fa firu, mu ne bàyyi muy firi fa firu ilallah, daw leen dem si yàlla dëgg-dëgg. Lu tax yàlla waxu fa firu ilayya? Mel ni am na kuy wax nit ñi daw leen dem si yàlla ba nit ñi ne bëreet mun leen inni. Mu ne bàyyi, mu ne borom inni jooju bu ngeen ko rombee ñàkk. Kon kay su ma leen ne alxuraan waxu yonantu la, boo xamee ku yonantu uhibbu illa al haqq hayyu Muhammad. Inna lasina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allah yadullaahi. Ñu jaayante yonent bi yàlla lañ jaayante. Yonent bi jox loxo gaay gaay di jël yàlla ne yadullaahi fawqa. Ah, alxuraan a neex. Kan mooy rasulullah? Ba alxuraan ku topp yonantu rek yàlla nga topp. Baat bi moo garaaw. Alxuraan waxu yàlla la, waxu yonantu la, mu ngi noonu daal. Diddun bi diddi aarifin yi daal moom léeg-léeg moom ñu dem taxawat jàngataat affaire yi daal lii di daal gis nga yonent bi bàyyi xol na koy ayaa sifatan xas subbihat bi ismin faaxili mata jixta fihlan jixta xayratal xaqali. Yow mel wii da ngaa niroog ku jëf de, yow nga niroog moom. Boo ñëwee ne dañ laa yónnee te yow la, yow yaa gël ma xel yëpp. Bàyyi ko wax du man, bàyyi moo ko wax rasulullahi. Sëñ bi ñun xàmme nañ rasulullahi. Rasulullahi xam nañ ko. Bàyyi moo baax. Xoolal nu ñuy jegelee yonent rek, di ñu bëgg lu yonent rek, di ñu xam ne lu ko daan ñu yónni mooy hijaabul azam nag, mooy kiraay gu mag bi pour nga dagg kiraay gu ba xam ki mooy kat seet. Moom moo ñu tegal benn riidu rek mu nekk benn kiiraay Jibril. Ba mu ñu tegalee Jibril, Jibril la nga ni moom yow la tegoon si kanam nga nekk kiiraay rek. Mu ne Jibril mooy ñëw ci man ne ma sama borom nee na nangam ak nangam. Boobu nag la kiiraayam, gis nga kiiraay googu riidu boobu moom la ñuy bàyyi defal tàppet. Ñu romb fa Jibril bañu fanaa dañuy fanaa si Jibril. Ah, bañ ko nisabee dañ ko nisab, bañu xool asmaa yi dañ ko gis, dañuy gis benn téere Jibril wala dañuy gis lenn lu Jibril def, waaye tagg nañ ko tàppet. Ah, yonent la ñuy màggal, màggal bisub juddu bi, màggal mazhar bi, màggal xaqiqa bi. Xaqiqa bi nga xam ne bu xamuloon kenn du xam. Waaye jaajëf Muhammad, Muhammad kuñ sant gi te kuñ sant kan la yàlla. Gis nga Abu Lahab gën a indi kiraay nag tuddee ko Muhammad, pour ñëpp sant ko, kenn rek la ñuy sant mooy yàlla bi. Moom mooy jëmmi sant ji, yàlla moom la ñuy sant, waaye jëmmi sant ji mooy rasulullah. Yàlla ban yàlla ngay sant? Yow yàlla julliwut di, yow yéen tey julli nga julli, mu xoor nga xoor, mu xañ nga, yow yàlla boo koy sant loo koy sante? Alhamdulilah, alhamdulilah. Yéen lillahi bi sax xam ngeen kan la. Alhamdulilah, alhamdulilah. Yéen yàlla yéen laay waxal, di nga alhamdu bii nga ne ko am na lillaahi. Yow nag xaw ma xam nga kuy lillaahi wala xaw ma luy lillaahi, waaye yàlla ba wax na la ko. Ah, alhamdu bii nga ne ko ah mën na ne lillaahi. Arrêté nag, xaw ma kan mooy lillaahi. Allahu laa ilaha illa huwa hayyun laa taxuzuhu sinatun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazi indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna wa maa wa laa yuhiituuna min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wa laa yu'uuduhu hifzuhumaa. Yéen allahu la yàlla démarré, allahu laa ilaha illa huwa, te yàlla wa maa kunnaa xaa'iba hunaalika talasaa ruuhu bil jismi, kon mooy laa ilaha illa huwa. Kooku xayu te xam nañ luy dund mooy ruux. Kooku laa taxuzuhu sinna wala nawm, du gëmmantu du nelaw. Lahu maa fi samaawaati, moom nu boo wilaay lépp di. Man sa lasi indahu, kan moo fay ramm? Waxuñ ci ndigal yàlla de, yonent bi moom mooy ramm ba pare doo ko joxe ndigal ñu ramme di. Ya'lamu maa bayna wa maa com xam ne du seen gannaaw kanam yëpp ak garaaw na. Gars yi nag ci ñii dañuy taawil alquran ak ñii la gars yi dégg ci ñii dañuy taawil alquran, alquran bu ñu ko taawil duñ ko dégg de. Alquran ji Baye Niass ñu ne benn borom xam-xam moo ko waxoon ca réewi arabe yi, ko yéen da ngeen di taawil alquran, man ko alquran bu ñu ko taawil duñ ko dégg, loolu kenn waru ko taawil. Bàyyi laa ne ko waaw, alquran daf na ko gumba fii bu yomal xam ne da ngaa gumba, gumba yi la wala Gumba bi sax di gumba ba pare ñu laa yóbbu si jàkka ji ngay julli di xool ba jéemantu jàng alxuraan sax bu yemal xamee nga gumbaat. Mu naa déedéet, mu ne ko ah buñ ko taawee duñ ko dégg de. Alxuraan mooy ayatul kursi, mooy sangi ay yi. Kan mooy sangi mbindaa fo ni? Alxuraan mooy sangi ay yëpp. Ayatullahi ay hadratullah. Cap waaye yonent yi dim mooy sangi mbindaa fo ni. Safaxatul kubra bi nag gars yi def nañ ko ba pare, def nañ ko ba pare. Nitu sariya bi nag moom daf ñuy tiital léegi léegi. Safaxatul kubra, safaxatul kubra, safaxatul kubra. Fekk xam nañ lan mooy safaxatul kubra, jaar na yàgg yàlla yàgg yàgg yàgg. Subhanahu wa taala. Waaye yàlla nañ bëgg rasulullahi, yàlla nañ bëgg ci rasulullahi. Waaye ma ne moo indi alquran ji. Yow da ngay def anniversaire alquran, ne anniversaire yonent bi daal te alquran ne yonent bi alquran ji waxu yonentu la. Ah,
Noo koy def?
noo koy def nag? Gars yi de xam na ne moom xam naa am nga wax baykat li wax dafay caaxaan rek de. Xam nañ nitu zahir bi ni mu koy waxee pour mën a dem moom loolu la ñun nag loolu la ñuy daj teg ko fële amassé teg d'accord nañ moom lu mu firi, waaye ñun dañuy éegaat dëgg dëgg xam ku doon waxtaan. Doo dàqale naan du noonu, déedéet foofu la, waaye xam-xam bu ne xam-xam fare na ko kaw wala déet. Voilà, kon nag bu ñuy soxla ànd ak Cheikh Ibrahima dëgg-dëgg pour zahir rek. Axasta lubbi min lubbi li ahli lubbi barhama wala yëkku xisru diina bali lubbi lubbi. Bàyyi ko wax yàlla bul def xottu diina nekk cër ñeexal sama soppi, waaye lubbi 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 bi gën a sell jox leen loolu. Ah rasulullahi moo ñu gëlëmal, waaye ñun xàmmee nañ ko. Gis nga Ibou Diouf nee na bàyyi man xàmme naa la sama waay, yow ñëwoon nga fi daaw, ñëw fi daaw jëg bu mii nga sol bokk rek mais waaye ñun xàmmee nañ rasulullahi.
Naa la sama waaji, yaa fi dikkoon daaw, mosoon nga fi ñëwi daaw jeeg. Sidi Barahama, man de xàmme naa la sama waaji, yaa fi dikkoon daaw, mosoon nga fi ñëwi daaw jeeg. Sidi Barahama, mu mi nga sol bokkul ak mooma, mooma gën a weex, moom nga soloon xatam daaw jeeg. Sidi Barahama, ren ji nga ñëw sol sa mbubu mii nii mbese buris bi gaa yi gëlëm lamba tuy way teggi Barahama, waaye wolof yére lay xàmmee looloo xalagaami ami soodaan looloo tax ni teggi Barahama.
Jërëjëf. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban mata jaana al maxsuusu sirri wa muxlisu. Xoolal wax jooju dafa garaaw, ñu ngi koy yel, ñu ngi koy ndokkeel. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban soo marhaban, ñu ne ko kan la? Mu ne mata jaana ba mu ñu dikkilee, ñu ne ko kan? Mu ne al maxsuusu ku ñu jagleel ki lan leen ko jagleel? Mu ne sirri sama mbokk. Kooku dafa muxlisu mooy sellal. Xam nga in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Gars yi aarif yi dañu ne boo fi nekkatul gis ko, boo fi nekkatul rek gis ko, fekkee nag yaa ngi fi rek doo gis. Moo tax Moussa ba mu ñëwee ci miiqaam bi ne dafay jéem teg yàlla, wala ma jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu. Bàyyi mu ne bilaa waasita kalaman yasmahu min kulli jiha, min kulli jihati. Moussa ngi dégg wax ci bépp bépp côté rek, comme dégg na wax ci te du si jëmm ja, mu ne rabbi arini unzur. Ay yonent jomb na ci moom muy laaj lu mënta nekk di
Waaw.
àllantraani walakin ilal jabali ban yan doj tori si naa bale wala ban doj la wax. Barham Jóob mu ne bi yàlla ne lay feeñ si doj, mu ne doj yëpp di ngand ngand, man de man ponkal mi de xam naa si la yàlla di feeñ ndax si la man xam. Mu ne tori si naa man doj si la tax mu may wax man doj si yàlla na ko pare ci yow moom laa jëm. Mooy ku suufe suufe rek yàlla yëkkati la. Ah wala ma tajalaa wala ba yàlla feeñee si dojam Yàlla dafa feeñ si dojo wala dafa tëj si dojo jaxalu dakkan waxara Moussa Moussa xam.
Saayixan.
Loolu la ñu wax, ma ne ñu ne luy toj doj di ko mokkal ba loolu dafa bari daf lay reyal nga dem.
Doo xam rayam ca de.
Waaye fa la ma afaaxa xaala damiru muxaatab la tubtu wa ana mu'minin.
Subhaanaka inni tubtu ilayka. Ilayka. Mu'minin. Waaw.
Ana Ibrahima,
Moo fi jiitu de.
ana yonent ku fi jiitu yëpp. Fa tajallal xaqu fa zaara yukallimu Musa fi zaatil aliya. Loolu la bay wax. Mu ne Yàlla feeñal mujj di wax ak Moussa ci zaatul aliya. Kallaaman laa yasma'u lahu Moussa sawtan. Mu wax dafa dem ba Moussa déggu si baat wala arafa. Ñu ne ko bàyyi wax ji mu ne amul awal amul axir wala bidaaya wala nihaaya. Ñu ne ko bàyyi wax ji lan la mu ne za kalaamu laahi sifatu saatihi. Mu ne istatat bihi shawq hatta talaba an yakshifa laa tabaaraka wa taala bi zaatihi fa yanzuru ilayhi bi aynihi. Mu ne fa ajiba bi lan taraani, lan taraani bi wujudika, lan taraani bi baqaayika, lan taraani bi basarika, lan taraani bi aynika. Iza aradta an taraani fala budda an tamuuta an wujudika wa an mawtika wa an baqaayika fa sawfa taraani fi tilka al-haalati wal aarifuna yarawna al-haqqa tabaaraka wa taala. Laysa bi ayni al-basira wala bi ayni al-basira walakin bi ayni al-haqqi tabaaraka wa taala. Yafnuuna an anfusihim wa yafnuuna an af'aalihim wa yafnuuna an sifaatihim falam yabqa illa Allah. Waaye bàyyi moo rafet lu muy wax. Man sax yéen dëgg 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 ba man daal Yàlla xam naa fu mu làqatu dee moom xanaa Yàlla tuuti na de. Waaw wasi'a kursiyyuhu samaawaat te ñëpp daal gëm nañ ne Yàlla moom kenn du ko gis. Ma ne yonent bi moo mën a politique bu mu def moo xalak réeral ñëpp mooy hijaabul ahsan. Yow la yaakaar nga ne Yàlla moom pour nga def moom foog alquran ñëw rek nga doog def. Ndeysaan. Oh waaye gars yi nañ xam kan mooy Rasulullah. Moo ñu indil alquran, moom moo tax ñu xam. Bu nekk doon moom kenn du xam. Kon ku ñuy màggal yonent rek moo xeeyoo màggal. Bàyyi rek moo ko màggal jox ko gëddëm ba Cheikh Tidiane woon xaqa qadrihi wa miqdaari azim, xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Yonent dafa rëy de. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati. Xoolal nu ko taggee, tagg ko ci salaatu boo xam ne salaatu bu yéeme la. Kon nag dëgg-dëgg bàyyi wax naa sax Cheikh Tidiane loolu mun a xaaris bi léeg-léeg dafa war a dem ba lab si jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko jegelee mbuutu xadara boobu bañ xoddee ko mbuuti xadara boobu fa la yashhadu zaatuhu ila zaati nabi. Jëmmam du seede lu dul jëm yonent Yàlla maam Cheikh Tidiane moo ko wax. Dafa dem ba si biir mu ne jeex ci Yàlla ak jeex ci yonent du xaarif yëpp ñoo ko am. Jeex boobu nag gars yi di isaara dëgg-dëgg moom la ñu Cheikh Ibrahima tey indil ñu. Dëgg-dëgg lu yéeme la nag, lu yéeme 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 si bàyyi lu indi. Bu dee xel du ko nangu li waa ji waxoon, nopp bii du ko dégg, waaye markasil fuhóomi bu heggee foofa dëgg-dëgg nga xam li bàyyi indi lan la. Li bàyyi ñu ne dagg sa kiiraay sa diggante ak sa borom, dagg sa kiiraay sa diggante ak sa yonent, dagg sa kiiraay ak sa diggante ak sa waliyu. Moo tax mu ne mën nañuy am Yàlla ci jaam bi, mën nañuy am yonent bi ci jaam bi, mën nañuy am sëriñ bi ci jaam bi yëpp. Misri de xool ko bàyyi baskar na ko faman raasa sahman nahwahu fa huwa raisun ilallahi haqqan wa nabi wa Ahmad. Misri de loolu wax, boo jëlee sa fett nga koy nuy bàyyi ci Yàlla nga koy àndale ak ci yonent ak ci Cheikh Tidiane. Ñu ngi bég waxtaan yi macha allah, gars yi xaal bi ngeen waxtaanee gis nga loolu mooy faydu. Faydu dugul xam-xam boo xam ne da nga koy dem yëree jóg si téere. Faydu mëdët la. Kullan numidu haulaay wa haulaay min xataa'i rabbika wa maa kaana xataa rabbika mahshuura unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'd. Ñun nag beneen problème bi ñu am mooy sababu nuzul bi. Ay ji lee taxoon wàcc, kon dafa mel ni yow moom bokkoo ci. Laay ji lee ko taxoon wàcc, waaye ba mu wàcc foofu taxaw de dafa dem de. Képp ku meloo melo boobu rek ay ji dal na sa kaw.
Dëgg la de.
Bu dee mbaax ku meloo mbaax laay ji dal sa kaw, bu dee safaan ku ko meloo it laay ji dal sa kaw. Waaye dëgg-dëgg xoolal Baay Ñas rek, tey nga dem jàngi ba ñëw wala jàngu la muy aw jadini xakkan li jabril kasri dañ maa amal pour ma jàng damu damu. Gis nga bu la jàngi weesoo Kaay bàyyi jamal la sa njàng yóbbu la si ki indi njàng bi. Damm-damm boobu nga dammoon sa njàng bu dammoon noonu, bàyyi daf laa yóbbu ci ki indi njàng moom fa la laa yóbbu rek, yow ak ka indi njàng bi ngay nekk bee.
Wallahi.
Aw jël ni xaqan li jabiril kasri fenn wa kiri dëgg-dëgg addina bi yëpp amee nañ njukkal Cheikh Ibrahim. Addina bi yëpp du dañ ko wax pour parloo, du dañ ko wax pour xëcc Cheikh Ibrahima. Bàyyi mënuñ ko jox lu jege lu ko Yàlla jox. Boo ko doon tagg fii ba set, alquran wax nañu inna Ibrahima kaana umma qaanitan lillah hanifan walam yaku shakiran. Shakiran. Yàlla dafa gaaw a def loo gars yi attention, attention de, parce que Ibrahima kaana umma qaanitan lillah, nekkul musrik de. Li ngeen dégg ñuy wax ni yëpp naan may lii may lii, xam ne déedéet. Ñu ne ko lu tax ñu ko mën a zakir, dañuy sant rek. Bàyyi mu ne fa alhamdulilahi nasatu tahira maa qultu faxran bal nataxtu shakiran li an humi xewal gi nga ko xewalal ne xam fi zahir wal baatin asbaqali fil xaybi wal mawaatini zala takabburi wa zaaka azama mawhibatin wahabaha man yukrimu lada hawa oh
Shakira. Billahi. Tayyibatin fasarmada. Sarmada.
itabaahu Yàlla ko tànn wa hadahu ila siratin wa atina ah noonu la wa atina fi dunya wa inna fil axirati.
Mina salihin.
Yow ñun ñëpp alxuraan suma aw xëy naa la yow mii nii suma aw xëy naa ilayka, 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 suma aw xëy naa ilayka.
Ay yéen ñëpp suma waxee
Kuy jàng Alxuraan rek yow la Yàlla di wax suma aw xëy naa ilayka.
nela la
Topp ko de,
ne tabe
toppal kii ah. Yal nañu Yàlla xam loolu lu ñu tax a jóg dem ci Cheikh Ibrahim.
Amiin yaa rabbi.
Man dama ne ndaw yu fokk ñu am ndaw yoo xam ne ñooy taxaw pour jotal message su Cheikh Ibrahim, parce que léegi lu ko niru te duhul ko dafa bari, te ñuy tuumaal faydu si jamono bu ne, te ndawi faydu yi ñooy tuumaal faydu Baay Ñas.
Wallahi baay.
Nekk ci internet rek jël benn kayit bu toll ni lalta bi rëdd ko, napp nit ñi, napp nit ñi ba mu dëgër, dugal ci internet bi wane. Loolu bu ko nit ñi daan def démb di ko soxla du doon pour loolu.
Wallahi.
Da nga doon ñëw, ñooñu dañoo soxloon Yàlla, xamuñ fu ñu jëm, ñu yore ay tur di wird rek, di wird rek, di wird rek, waaye kay yóbbu nit ñi ci Yàlla ba mu ñëwee daf na kaay leen man tawaytu wa zahab tarika ilal xaq li kulli muridin
Tariq ila waslil xaqi bil xaqi.
jàngu. Tey suñ la dóor martu xel yëpp dem si taalibe Baay, xel yi dem si Medina Cheikh Ibrahim.
Ñaaw na. Ñaaw na.
Ndaw yi war nañu bàyyi loolu.
Wallahi.
Buñ na karaamatul xëy ne xel yëpp dem si taalibe Cheikh Ibrahim. Ñaaw na bàyyi,
Ñaaw na billahi.
ñaaw na ci taalibe Baay. Booy def sa mbir, defal sa mbir, bul askanoo Baay.
Wallahi.
Léegi nag xam nga lu ñuy commencé nappee nit ñoom bara ay karaw mel ni saaru Bob Marley boobu. Du loolu. Gars yi bu ñu xañee màkk lu ñuy def, góor ñi lu ñuy def, jigéen ñi lu ñuy def. Bu ngeen xamoon bu ngeen xañee màkk wattu googu cay da ngay wat karaw gi ba mu set wecc. Mooy boo ñëwee ci maxaamam boobu sa wujur yëpp lay effacé, daj ko sànni ko fala.
Ngay xarma saxal jëmm Yàlla.
Jigéen ñi dañuy wàññi mooy mahjo bi, macho bi ñoom dañuy wàññi xatta tànk bi, ñoom dañ jax sax xëddam bu njëkk ba rek, parce que ñoom xaji nañ, waaye nag dañ yem ca xëddam bu njëkk ba rek bàyyi nag wa yukmilu fanaa fi rasul wa fanaa fi Cheikh Tidiane wa fanaa fi Cheikh Ibrahima. Ñoom dañuy jéem, waaye ñi nga xam ne jax nañ tàgg maa lekkee na ñu wat seen bopp yi ba mu set.
Lépp la ñu war.
Nga ne li bàyyi indi moo tax bàyyi wax na ko Yàlla dëgëral taalib yi parce que xalaat kuf an naxami, ndax luñ sant man li ma indi ak li taalib yi sant dafa niiw, dégere seen sant dafa niiw ak li ma indi. Wax na ko sax bu ngeen bëggee ñu ñaanal leen am amu zaahir rek ñu ñaanal leen, waaye lu ñu di leen tekki indi lu leen di yéem nee na am naa ndollal.
Ndeysaan. Ci Yàlla.
Non dafa doy waar. Lu matul weer rek yaa ngi fi dégg tojaange yoo xam ne kenn xamul lan la, yoo xam ne boo leen gisoon tey nga lu ne nga xalaat jox leen ko, te tey bu ñu la laajee fañ nekk jamono bii ñuy waxee dëgg-dëgg lu yéeme la ci ndaw yi léegi.
Wallahi.
Ndaw yi nañ uti Cheikh Ibrahima qad axlasu ilallahi qasdan lam namut walam nahya tanasaxan kaxsi sikri asaabi seyxina wa sikri rasulillahi fi arkaani mahya.
Namuuta wala naxya.
Ñaan fi lañ ko fekk, bind fi lañ ko fekk, waaye nekk ci internet bi nag di estatique yow ci benn commerce nga nekk. Ñooñu ñu ko doon def dañ doon jaamu seen borom. Boo demee ne ba Yàlla may la nag nga ñaanal nit ki, nit mu ñëw na la ñaanal la, loolu la Yàlla di tourné wërsëgam bi.
Teg kii feebar na ko demal ci borom pharmacie ba, teg kee feebar na ko demal ci borom hôpital ba. Nga dem si pharmacie bi ñu ne ah garab yi de naan naa ba sonn, hôpital bi seetal nañ ba sonn, Yàlla ne ah am na benn waay bu lal fële si jaatam, demal ci moom. Nga ñëw mu bind ci aaya alquran jox la nga naan fenn rek jox ko yow sa wërsëg, wërsëg bi du mën a tourner si dignité. Waaye tey nag dëgg-dëgg ñu ngi foxee faydu Cheikh Ibrahim, ñun ñu ngi foxee faydu Baye Niass bi.
Wallahi.
Baye Niass fokk ñu ñemee wax lim indi, fokk ñu wax lu tax ñu ànd ak Cheikh Ibrahim. Ku ko si ñemewut ku ne beew nga dagg sa kurus gi dem toog.
Wallahi azim.
Ku ko si ñemewut. Maa xaalis tey bi dafa yéeme. Gars yi seen waxtaan sànq rek maa ko wax Baye Pape, dama am ñu ñëw di ma laaj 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 di ma laaj. Loolu dafa garaaw. Xalifa Yàlla nan nga ko mën a xoolee xam ne kii xalifa Yàlla? Ma ne ko man pour man du lu ñuy xool, lu ñu fay fekk la.
Oh.
Ndax bàyyi mu ne jëmm ju paasul mètre ak genn wàll, muy lekk ngay lekk, muy naan muy ngay naan, muy soxla ngay soxla. Mu ne jëmm ji ban bët la si Yàlla di gëri xanaa bu Yàlla nangu si moom njëriñ.
Wallahi.
Mu ne ko bu doon xool rek lañ koy xamee, kon Cheikh Ibrahima ñëpp nangu na xalifa Yàlla.
Wallahi.
Waaye dafa am lu ñu fekk ci moom ñu nangu na xalifa Yàlla.
Dëgg la de baay.
Du xool. Gannaaw boo xamee nag la nga fa fekk nag commencé di def settantal ci waa ji, si ngay dem ba xam ne kii mooy waaj. Waaye tëb tëb dur lii la lii la du loolu de. Ndeysaan
Innama ana basarun mislukum yuha ilayya.
yuwaa
Yonent nee na nit la comme ñun, waaye dañ koy
jeex na. Yuuxaa ile foofu le jëmm ji comme jëmmi doomu aadama la. Fekk nag dëkk la tax ñu topp ko du jëmm ji. Bu doon jëmm ji bu deexee rek day dem.
Wallahi.
Ah la tax ñu topp ko, xam nga ki ñëw na dañ ma yónnee, lan lañ la yónnee? Waa léegi yow du jëmm ji ñëw moom nga soxla, waaye lañ koy yónnee loolu nga soxla. Rasulaay bu ñëwee ne dañ ma yónnee, du jëmm ji lañ soxla, bu doon jëmm ji rek kon affaire yi jeex na. Waaye lañ ko yónnee loolu lañ soxla. Kon nag bu ñëwee, parce que Yàlla njëriñam bu ko defoon si benn gaynde fële ku ko jëli rebelle rek, ku nekk ne rebelle laa rek, rebelle bu njëriñ nekkoon ci moom sax nga xamante ko fa rebelle, waxuma rebelle sax sëriñ la, xam ko sàllee ko fekk, waaye agresseur rek, agresseur rek. Yàlla daf koy def si jëmm joo xam ne dafay nekk xëy na rahmati rabbaaniyati pour nga mën a dem jël njëriñ boobu nekk ci moom.
Dëgg la.
Ni ñuy misaalee malaayka, loolu bu malaayka taxaw nga daw di malaayka ni ko gars yi di misaale, buy taxaw fii ngay daw. Ni ñu koy misaalee laa xam nu mel nag, waaye ni ñu koy misaalee. Waaye Yàlla dana ko def si jëmm joo xam ne day nekk nit comme yow pour nga ñeme.
Wallahi.
Wala Abdoulaye Wade, Macky Sall mi rek bu la waxoon ne kaay ma jox la xaalis léegi nga dem, waaye bu ñu taxawaloon fii benn gaynde takkal ko ay milliards doo ko jege, xanaa nga wuti fetal dóor ko ay bal ba tëdd ko dem jël xaalis. Ah mooy Yàlla bu la feeñoo ci loo xamante ni doo ko ñeme. Moo tax qul innamaa ana basarun mislukum waaye yuuhaa wa annamaa ilaahukum ilaahun waahid, ilaahun waahid waahid. Ah sallallahu alayhi wa sallam. Dafa waaw ma mottali, man damay wax xaal bi, yëg-yëg bi tey. Damay waxtaan ak moom ba mu leen di jox askaari rek, ba ma ko ne ko inaa sa nul ko xale xaw lan sa xel moom fa la xaale gars yi sax fa nañ ko imtaan mu am fatu saqaay ko yëpp.
La ilaha illallah.
Tey inaa sa nul ko xale xaw lan sa xel laa ko war a moom mu xaal te askaari laa ko doon jox, gars yi far ko imtaan mu wàcc xaqaay ko yëpp.
Allahu akbar.
Tey laa wax
Mooy
xoolal xaal bu wàcc ci sikkar Pape lay xaal ñasin seen, da ngay xam ne dëgg dëgg mbir Yàlla ngi nii. Ñun ñoo war a mel nañ war a mel. Ku soxla Yàlla da ngay nangoo sonn, waaye soxla naa Yàlla ak ay tappaleeki lay billaay doo ko am.
Wallahi.
Foog nga sonn. Ku soxla addina da ngay sonn pour am addina. Waaye buñ bëggee defaral Baay faydu bii, fokk ñu nangoo sonn, fokk ñu nekk royukaay, fokk ñu nekk exemple. Yàlla yombul. Bàyyi mu ne ahbaabi fal taxlamu anna laaha laa nihaaya wa man daqala fi shay'in laa nihaaya fala raaxata.
Barki Baay.
Sama sopp yi xam leen ne Yàlla amul emukaay, ku dugg ci lu amul emukaay bàyyi mu ne dootu amati noflaay.
Wallahi.
Nga ne yow da nga am Yàlla ci noflaay, foo ko teg?
Ngeen naxante rek.
Ah jeex na, jeex na.
Barki Baay.
Ah beneen wéykat bi ne kuy sàkku tedd nga wala kawe dafay foog di ñàkk a nelaw. Waaye balaa 9 heures 21 heures nga tëdd xër la xër la xër ba set ne na nga am kawe, yow de mu ne niroo nga am dof si xel. Taalib yi fokk ñu xami Cheikh Ibrahim, fokk ñu xam lu Baye indi, fokk ñu doyloo Baye. Nañ do bu njëkk mag ñi dañoo doyloo woon Cheikh Ibrahim ba buñ bëggee rek seen xaatir bi rek la Yàlla di fajee seen soxla ci moom.
Wallahi.
Waaye ñun bàyyi léegi si cat si jaade bi lañ ko teg, bu ñu naree déranger rek ñu sonnal ñu falxas ko fële. Ak bàyyi man kay toogal foofu, man dem naa kat. Man après da ngay xool ba si kanam dëgg-dëgg da ngay am benn naqar. Naqar mooy nit yi li taxoon a jóg Cheikh Ibrahim, lu tax Baye Niass ñëw, lu tax nga ànd ak Cheikh Ibrahim. Dem nañ ba bëgg a perte loolu, dem nañ ba bëgg jël mbir mi ay lasraar, dem nañ ba bëgg jël mbir mi ay karaamatu xëy ni, dem nañ ba jël mbir mi lu nekk ñu jëlee ko mbir mi, te fekk mbiru Cheikh Ibrahim bii wa ama ana fala arif indina man fanni fi zaati maratan wa fanni fi sifa maratan wa fanni fi ism maratan. Boo amee jeex yi nag ba pare lu des nag da ngay sell sellal rek, def ndig li bàyyi tere yi. Ñu ngi leen di woo yéen ndaw yi Baye Niass yi, ñun ndaw yi nañ fexe ñu am luñ soppi ci faydu, nañ fexe ñu soppi melokaan buñ ñu tuumaalee ñun faydu. Baye Niass lu mu yor kenn yoru, buñ koy tuumaal rek kon ñun ñoo mel nañ warutoon a mel, nañ waroon a mel meluñu ko, moo tax ñuy tuumaal Cheikh Ibrahim. Maa ngi dégg benn jigéen bi woy sax soo bëril taalibe ba mel ni muridi, xamal tur Yàlla ba mel ni ñeseen yi, bëggal yonent bi ba mel ni Tiwaawan. Ma ne xoolal lasaraar ka day ñuy booloon xamal tur Yàlla ba mel ni lasaraar ba mel ni ñeseen yi, waxoo ñu xamal Yàlla ba mel ni ñeseen yi nga naan xamal tur Yàlla, parce que lasaraar ka day ñu yóbboo loolu. Boo toogee ba benn jigéen di woy loolu, bëril taalibe ba mel ni muridi, xamal tur Yàlla ba mel ni ñeseen yi, bëggal yonent bi ba mel ni Tiwaawan. Bàyyi ne fa man darki fa man raama darki fi siyaaxi bina fa xaraama amran mustaalan muharram. Bu ma sàkko jot ci bëgg yoon ci Yàlla Muhammad, sàkku nga lu jomb te lu xaraam. Mu ne man qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu, ma bëgg ko ba man may yoon ci Yàlla Muhammad. Ma ne tuddee nañ fi ku ne, waaye maay Muhammad kenn mësu ko wax ci kaw suuf ku dul Cheikh Ibrahim, kenn du ko wax. Wa lim laa waxay ni yow ma xëy ni Muhammad sara sirruhu fi haykali wa ruwaay. Magam sax tuddee nañ ko Muhammad Khalifa, du noonu. Waaye nag maay Muhammad moom kenn waxul ko ku dul Cheikh Ibrahim. Kooku mooy Baay. Parce que benn waaye mos nañ jokkoo mu ne waaw wax nañ diw bu feeñee turu yaayam ni laa tudd, turu baayam ni laa tudd. Ma ne ko yow nag la daloon xeesaay ñoo lay dal yow mii. Wa mubashiran yaati min ba'di ismuhu, mu ñëw ne Muhammad ñu gëlëm. Ma ne ko bu doon tur la kay man xalifa mooy xalifa Yàlla, parce que moom la baayam tudd Abdullah, yaayam tudd Amina, moom mu tudd Muhammad. Maam xalifa baayam Muhammad la tudd, baayam Abdullahi, yaayam Amina, moom Muhammad. Ma ne ko yéen moo tax olof yëre lay xàmmee. Ak ci Baay Ñas ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi am mbégte. Man damay bég ci Baay, man damay bég ci Cheikh Ibrahim. Su ma téye micro bi.
الله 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 لا إله إلا الله
La ilaha illallah.
غير الله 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 لا إله إلا الله
Baax na de. Ma ne baax na, da nga kaa stop ah. Ah, da nga pause.
إلا الله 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 لا إله إلا الله.
Ah, bëgguma ko pause. Ah, stop ko.